Yahwa al ahibata qalbi ayatan sakanu ahum bi Kawlaxa kaanu am humu bi Kano falqalbu indahumu mahmahum irtahalu walqalbu indahumu mahmahum sakanu. Mu ne yahwal ahibata qalbi, sama xol gaa ngi bëgg soppe yi, ayatan sakanu, ak fuñ mën a dëkk ci àdduna bi. Ahum bi Kawlaxa kaanu, moo xam ñoo nga ca Kawlax, am humu bi Kano, wala ñoo nga ca Kano. Ba mu tuddee Kawlax, dafa tëb àdduna bi yëpp dal Kano. Li waral loolu, Baye Niass def ne Kano mooy asimatul faydati tijaniyati, mooy capitalu faydu Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Li waral loolu, waa Kano seen mbëggeel ci Cheikh Ibrahim ak seen mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Baye Niass nee na yéeg naa avion bi tiim Kano. Hiina alawtu kaana min du'aa'i burika fi Kano madal anaa'i humu ahibati wa hum ansaari baqu mada dahri bi faydin jaari. Mu ne hiina alawtu, ba ma kowee ca kaw avion ba, kaana min du'aa'i, bokk na sama ñaan nga ma doon ñaanal waa Kano. Buurika fi Kano mooy yàlla na Yàlla def ci Kano barke madal axyaani ba àdduna jeex. Humu ahibati, ñoom ñooy samay soppe waa Kano. Humu ansaari, ñooy samay ansaar, comme ni ahlu madinati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nekkee woon ansaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne maa ngi leen di ñaanal benn ñaan, mooy baqu, yàlla nañ des ma al fayd ma baqu mada daari, yàlla nañ des ba àdduna jeex, bi faydin jaari, ànd ak faydu guy dox. Ñaan googu Yàlla nangu na ko foofa. Li waral Cheikh Abdoulaye Jeeju ba tudd Kawlax rek, tudd Kano, Baye Niass dafa seedeel Kano, waa Kano lu rëy, ndax seen mbëggeel ci yonent bi ak seen mbëggeel ci Baye. Mu ne ahlu Kano jazahum rahmanu xayral jazai fa humul ixwaanu. Ahlu Kano, yàlla na leen Yàlla fay pay bi gën a baax, ndax ñoom ñooy samay mbokk. Qad jama'u bi zahiri sharia ma al haqiqati shu'unuhum badia. Dañoo dajale sharia gu leer nañ ànd ak maanaa xaqiqa. Baye Niass nag nee na ñetti ku ko am tabe nga, ma texe nga, mooy jamu shariati ma at tariqa ila al haqiqati al ura al wasiqa.
Oustaz, danañ la laaj foofu maanaam Cheikh al Islam, lu tax moom ci àddina bi la ëpp taalibe te Sénégal la dëkk? Loolu dafa doon yonent bi nga xam ne Makka nekk na 13 at ñu génnee ko, wiraasatu la wala li ñuy wax ne jege kiiraay la wala?
Ñaar yëpp a ngi foofu. Xam nga Busayri def ne waxtafa minhum ala qurbi mar'a wa min shiddati zuhuri xafaawu. Busayri nee na yonent bi dafa làqatu gaa yi ci kaw jege gis ko, soo xippee sa bët rek gis ko, waaye wa min shiddati zuhuri xafaawu, mu ne lu leer naññ ba ëpp rek daal di nëbbu. Léeg-léeg nga gis ku jël koomam def ci bopp bi di laajte koom ya, léeg-léeg nga gis ku wékkoo kurusam di laajte ana sama kurus, ndax daa jege ba ëpp. Loolu moo tax bàyyi na Yàlla sax ci boppam: zaharta ba'utta bi qurbin waktatamta bi zuhratin fa yaa ajaban min batinin fa huwa zahir. Yow Yàlla, dangaa sori ci sa biir jege, dangaa nëbb ci sa biir feeñ. Maa yéemu ci ku feeñ te nëbb. Baay Ñas benn li tax taalibe mi fale lañ ëpp. Gasama laajoon na ko ko, mu ne kër moom pour noppaliku la rek, mu ne tool yi ci àll ba la ñuy nekk. Moo tax lam sotti fale, maanaam kersa rek ak am teggin moo tax sottiwu ko fii, waaye konoon kenn du des ci Sénégal koo xam ne nekkoo taalibe Baay. Waaye looloo ngi ñëw, ndax hunaalika amal faydu la shakka lan tara siwa aarifin billahi wa sharru mutqan.
Macha Allah.
Baay nee ne hunaalika jamono ngi ñëw, hunaalika jamono jooju amal faydu, li ñu tuddee faydu day matal àdduna. La shakka, Baay wax ne sikki amu ci. Lan tara, baatu lan lay utiliser, xarfu nafyin wa istiqbalin, xarfu nafi la ak istiqbal, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, maanaa du am te du musa am. Lan tara, doo gis si waa aarifin billahi, jamono jooju doo gis lu dul aarif billah, wa charu mutqanu, te sharia gi dañ koy xereñal. Moo tax Baay Ñas moom umum googu mu doon wax, motal gi umumul afaqi ñëw na, des na umumul afraad. Umumul afaqi mooy gox boo ñëw rek am na fay taalibe Baay. Moom nag moo meloon noonu. Te ummu faydatu tijaani al arda wa rabbuna al karimu anni yarda. Te ummu dana matale faydatu tijaani al arda, suuf si, wa rabbuna al karimu anni yarda, te Yàlla dana ma gërëm. Wa faydatu tijaani fi Dagumba wa rabbuna al mannaanu mujzilul hiba. Wa faydatu tijaani qad tadaffaqat bi yande wal anwaaru qad tafattaqat. Fa qultu la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu fa qaalaha al kuffaru wal majuusu wal umara fa taabat. Bismillah, kon xam naa comme que si yoon lañ nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Oustaz, ñu ngi lay tàggu rek.
Incha Allah.
Nga nuyoo rek, nga tëj rek.
Incha Allah.
Di ak looy dénk Sénégalais rek.
Sénégal, maa ngi leen di dénk ñu am benn gestu, laftata nazarin ila Cheikh Ibrahim Niass, benn gestu bu ñuy def ci Baye, ndax Baye mooy solution bi. Adduna bi tey dañoo jaaxle, ndax mooy Yàlla yi tey la gën a bëri, lay kiiraay nit ci Yàlla tey la gën a bëri, waaye lay xamal nit ki yeggal ko Yàlla tey la gën a bëri. Kon ñaara ànd. Baye Niass nee na fa haza zamanul xayri minka wa innahu talaatama amwaajun li sharri.
Haza tey jamono gi zamanu saadi, jamono texe la, zamanul xayri, jamono gi yiw la, ndax ku bëgg a xam Yàlla xam Yàlla. Waaye wa innahu xamal te laatama amwaajun li sharrin mumahadi. Waaye ba léegi ay vague ak hay, ay vague ak musiba ak vague kiiraayug Yàlla ba léegi moo ngi des. Kon jamono gi zamanun waidun raidun. Waidun maanaam daf lay dëxal, man nga ci am lu ne, waaye raidun jamono gaa ngi dënnu, lu ne mën na la cee dal. Kon soo delloo ci bàyyi rek mucc. Maanaam su nekkee ne dangaa dellu ci borom jamono, doo am benn problème. Waaye foo mën a toll te delluwoo ci borom jamono, ci jafe-jafe rek ngay nekk. Yàlla nañu Yàlla dundal ci bàyyi.
Amiin.